Xale bu jigéen bi ñu dugal maternité dafa jommal sage-femme bi. Partie 2, fin et 2. Petit parenthèse, xam naa ni temps yi rare naa trop et tout, mais maa ngi def sama képp lay kattan. Je sais pas xam loolu la ñuy wax, maa ngi def lépp li ma mën. En vrai, fan yi de liggéey bi dafa xaw a metti te histoire yi day jël temps, nga war a waxtaan ak concerné bi, poser ko ay questions pour gën a mën a comprendre. Loolu yëpp dafay jël temps, mais je vous promets que am na histoire yoo xamante ne dinaa gën a jël temps étudier ko. Am naa aussi ay update pour histoire yi ma leen raconté woon, am na yu ci jot a xew. Léegi yooyu yëpp naa leen ko tegal ci table bi. Tey week-end bi, le samedi et le dimanche, di ngeen doyal, di ngeen ma suux, parce que dinaa dugal ay story time yi laa koy tegle bañ ma ci dara en vrai. Allez, bye, bisous. Ñu recommencé waat dellu ci Mariama. Mariama nee na Chita, ba ma nekkaatee sama biir nekk ci salle suite de couche bi, nee na ma yore sama bébé ni mu doon jooyee noonu. Nee na ma toog, sama xel dalul en fait. Ma ne xaar ma génn dem xool sage-femme bi, parce que ni mu doon def. Nee na ba may génn maa ngi koy dégg mu naan: "Ani mu ani xale bu jigéen bi, yow xale bu jigéen bi, bébé bi, xaw ma lan la." Neen di répété, di répété même muy di jaabante ci lii bi. Nee na ci laay génn rek tasanteel matron bi. Nee na ci la tasanteel matron bi, matron bi daal taf ay gémmiñam, daal ni: "Laa ilaha illallah, ay ñun yàqu nañ." Mariama nee na ma naan ko: "Lan la? Lu xew? Ani sage-femme bi?" Nee na mu ne matron bi daan ne: "Ay ñun yàqu nañ, ay ñun ki ñu wasin du nit." Mariama nee na Chita, dama tiit ba dama ne ko: "Luy loolu? Lan mooy du nit?" Matron bi ne ko: "Romb na ma en flèche", c'est-à-dire xale bu jigéen bi nee na romb na ko vite fait, fekk bi ngi yore benn bébé ak xale bu mu jàpp ci loxoom. Xale wu lan? Faaw ma digérer lii. Genre que matron bi nee na xale bu jigéen bi sage-femme bi doon accoucher romb na ko vite fait, yore benn xale, genre yore liir ba pare téye ci loxoom benn xale. Et Mariama ne na Chita, ci saas gi ma ne ko: "Luy loolu? Xale bu jigéen moom kese moo àndoon, nan mooy dafa téye ci loxoom ak xale? Te lu tax mu jékki-jékki rek dem? Nan la nit di accoucher léegi nii nii rek jaag jékki-jékki disparaître xaaju guddi gi?" Mariama ne na Chita, gis nga, après loolu sama xel mi lu nekk mi ngi ci doon dugg. Sama xel ni tey tey goo xam ni ne ci saas gi ma laajte sage-femme bi: "Ani sage-femme bi? Ani sage-femme bi? Nañ xool diw, nañ xool diw." Nee na ñoom ñaar ñu gaawantu di wër xale bu jigéen bi. Ñu ngi koy dégg mais gisuñu ko. Nee na ñu koy wër. Nee na Chita, li ñuy wër yépp, maa ngi téye sama bébé ci samay loxo. Sama bébé fekk mi ngi doon jooy. Nee na Chita, dama jékki-jékki rek sama bébé jooyatul. Mariama nee na Chita, ma naan sama doom, sama doom fekk mi ngi doon jooy. Nee na ma ne sama doom jooyatul, noppi na. Nee na pour man maay naan: "Ah, xam naa day nelaw." Nee na ñuy continuer di wër, di wër sage-femme bi, di wër sage. Nee na ba gis ko, sage-femme bi mu toog. Xam nga fan lañ fekk sage-femme bi? Ci buntu poste de santé bi, ci xaaju guddi lëndëm googu, mu toog tàllal ci suuf si, tàllal ay tànkam di xool naan: "Xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi." Après ça, Mariama ne dañoo gaaw yëkkati ko, dugal ko ci biir, delloo ko ci biir, yóbbu ko ci salle de garde bi. Nee na fa lañ toogandoog moom di jéem a delloo ci xelam. Nee na di ko jox ndox mu naan, naan ko: "Lan la? Loo gis?" Nee na instant boobu moom mënul wax leneen ci gémmiñam lu dul xale bu jigéen bi ak doomam. Xale bu jigéen bi rafet na, xale bu doomam bi rafet na, doom bi li mu koy accoucher yëpp, xale bi karaw gi maa ngi xëcc rek, karaw gi taw a jeex. Ah, Mariama nee na instant boobu Chita dañoo tiit ba matron bi ci boppam dafa woo seen waa kër, dafa woo waa këru sage-femme bi. Nee na ci la kenn rakkam bu góor daal di moom moo ñëw, daal ne: "Lan moo ko dal? Nañ leen ko yëkkati yóbbu ko hôpital, xaw ma lan." Nee na poste de santé bi ñu yóbbu ko ci infirmerie bi. Nee na état wam jaaxal ko, mu gis dañ ko référé. Nee na ma Chita, après ça 2 jours lañ ci teg, xale bu jigéen bi ñibbisiwaat ci kër gi. Nee na ba mu ñibbee këram, fekk na ni man génn naa ba dem suñu kër. Nee na li ma génnee dem suñu kër, sama bébé bi, yaa ma neen doomam bi nelaw yeewu lay def, du jooy, du jooy daal. Nee na day nelaw di yeewu, di nelaw di yeewu. Nee na doom ji loolu keese mu gisal doon liggéey, danaan lii bizarre na, sama doom 2 jours nan lay toggee 2 jours te du jooy? En fait couche am du fees ba. Nee na bébé bi jooy. Nee na bébé bi du xiif ba jooy, bébé bi nelaw ak xoole rek la doon liggéey. Nee na 2 jours après ba mu ñibbisee, matron léegi sage-femme bi Nee na toog seen kër, lekk sax dañ ko koy sexal, moom day xëy rek toog, du wax, du def dara. Te buñ nee ko dañ lay yóbbuwaat hôpital, mu xataraayu, ku may yóbbu xaw ma laa nangam nangam. Nee na ba seen waa kër ñi may tuñ ci dara. Nee na ma Chita, après loolu une semaine lañ ci teg, dafa décédé. Allahu akbar. Nee na ma Chita, xam nga lan moo gën a bizarre ci loolu yépp? Ba sage-femme bi décédé noonu ba pare, ci la sama doom commencé waat di jooy. Ah, ba nii nee na doomam bi léegi am na 1 an 8 mois. Nee na gis nga li jotoon xew ci poste de santé bi, mook matron bi dañoo waxoon duñ ko wax kenn, parce que xalaatuñu, dañ doon imaginer affaire am ay retombées ci ñoom, am ay retournement ci ñoom seen vie. Nee na moo tax dañoo jàpp seen aise noonu. Nee na matron boobu sax dafa mujjee abandonné santé bi. Ah, doy na waar. Chaque jour da ngay xëy di dégg, ñoo ko déggandoo. Fin de l'histoire. La fille nee na instant bi doomam dara jotatu ko moom, à part que événement boobu ba mu amee, xale bi jooyatul, day nelaw di xoole, nelaw di xoole, di nelaw di xoole, ba mère ba sage-femme ba décédé, xale bi commencé waat di jooy. Ah, loolu moom doy na waar di. Les gars, fin baa ngi noonu. On se donne rendez-vous à très bientôt pour de nouveaux story time. Bisous.